Sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax, dalal leen fii ci biir kër gi ci Jamono TV. Bu ko defee ñu jukki ponk xibaar yi nga xam ne xëy na fi fas dina ci ñëw ci biir xibaar yi ci nag laaju foofu ci tudd Upper River Region, muy URR, muy seen ba dàkkantal. Tund woowu la ne gis na ne am na am ndimbal boo xam ne njiit mi di président Adama Barrow daf ko yeggee askan wi nga xam ne ñoo fa nekkee ci nag laaju ci wàllum birit. Xibaar boobu fës na ci Foroyaa Newspaper niskis des nañ ko yaatal. Dana ñëw ci biir xibaar yi ci loo xam ne dafa aju ci wàllum mbiram kàddu ba Moustapha Karayol. Jàppale ne moom Moustapha Mbole mosoon nañ koy dénk buntu jëriñ benn gàlloo lépp loo xam ne aju na ci Independent Electoral Commission, muy kuréel bay seetu mbiram sànnim carte yi fii ci mim réew. Tey ji am na ay kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati jëmale ko ci Alieu Momarr Njai mi nga xam ne jamono bi moo jiite boobule kuréel. Niskis des nañ ko yaatal, dina ci ñëw ci biir xibaar yi. Foofu ca àll tentu moom nag dëkk boo xam ne la askan fa nekkee woon coono bu jéggi dayoo leen daan na jànkuwante. La ko waral mooy ñàkkum ndox ma fa nekkoon, waaye jamono bi dafa mel ni loolu nekk na ko akum histoire ginnaaw nag buur Banjul ba mu fa demee ba jébbal leen wàllum ndox. Xibaar boobu tamit fas na niskis des nañ koy yaatal. Kon mbokk yi, yii la ak yeneen i ponk bu ngeen taaxeerlu tuuti, bu bàkk bi daanoo mu tabbal ñu ci yaatal gi ak firim fàcce gi ci kàllaamay Kocc Barma leeru. Leeru jamono bàkk ba jib na fii ci Jamono TV. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci safoo bi ak kóolute bi nga xam ne saa su nekk yéen a ñu koy àndal ci télé bu mujj juddu gën a baax. Comme dama ko jëkkee ca njëlbeen, ci lañ koy tàmbali ci bile jotaayam otom xibaar yi di loo xam ne ni ki ni tey Foroyaa Newspaper ña ko xëy xaatim ci nag la aju ci njiit mi moom président Adama Barrow ci juróom-ñeenteeli fan yi ci weeru octobre, muy samedi bii ñu weesu. Gis na nag bàyyi ko na foofu ca makkanam ba ji State House dam jëmali ca tund bu Upper River Region ca Basse. Loolu la ko sabab lu woon mooy am na ab brique boo xam ne moom ko fa doon ngénte ci moomu la tund. Ginnaaw nag askan wu nekkee foofu ci ay jimmi jamono sax coono yu jéggi dayoo leen daan jànkuwanteel. Coono yooyu noonu la ko sabablu mooy seen bridge boobu nag yàqu gam yàqoon, ña fa nekkoon lañ daan jànkuwanteel métti woon na ba àggoon na ca lool. Lii nag moo sabablu njit mi ci atum 2016 ci wanj ba nasaraan ginnaaw nag ba mu doon utu ba xilaafa gi la diggoon waa Basse ne bés bu ci jëkkee dina saafara boobule jafe-jafe. Waaye nag di ki nii samedi bi ñu weesu ci la ko doon ngénte, te bridge boobu sax kam ko tuddee mooy ab góor bu ujoo ci Samba Juma. Góor gi Samba Juma mile wax ne na sax ci jamono boobu moo daan jël ab gàllam daan dumbale ñi nga xam ne daal ñoo daan jëfandikoo woowule dama ak dikk, te nag free transportation, maanaam daal amutoon benn koom wala benn buré boo xam ne ñi daan jëfandikoo gaal góole dañ ko daan fay moom góor gi Samba. Li sax yéenekaay bi lam xëy xati mooy uyo ci Foroyaa Newspaper. Ñoom sax àdduna ne njiit mi di président Adama Barrow bokkoon na ci ñoo xam ne dañ daan jëriñoo ci gaali Samba Juma góole. Li nag waral na njiit mi daf ko delloo ak mu njukkal, tuddee ko boobule bridge. Buñ sukkandikoo ci lu yéenekaay bi lam xëy taataan mooy audio ci Foroyaa Newspaper, la war nag njën mi delloo ko boobule njukkal mooy góor gi nag jamono ba mu doon métti lool, moom daf daan taxaw temm doon sa sàmm wala nag doon xool jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ña ngi ko daan jànkuwanteel, moo leen daan dimbale ci fànn dem ak dikk bi. Ndaje boobu sax bu mu doon am njën mi am na ay kaddu yoo xam ne moom la fa fasal, mooy Adama Barrow ne booy xool lii bokk na ci National Development Plan am bi, maanaam daal ay jéego yoo xam ne nguuram ña ngi ko seqi pour nag ñu taxaw temm def seen kéem tolluwaay kattan pour gën a suqali réew mi, gën koy naatal ba mu gën a mucc ay. Mu ne nag nguuram dinañ continuer pour gis daal lépp loo xam ne dafa nekk ci fànnab dem ak dikk, loo xam ne daal nit ñi dañ koy jànkuwanteel muy ab jafe-jafe, moom nag des na ci taxaw pour nama ci amal akuma saafara comme na ko yéene kay bi xëyee fasal mooy uyo ci Foroyaa Newspaper. Naka noonu Baye Lamine Diop moom jàppale na sax mooy Minister of Work, maanaam daal buntu joriñ benn gàlloo lépp loo xam ne aju na ci fànna ba liggéey wala fànna ba xëy Fii ci réew mi. Moom nag lam biral ci ay kàddum dal di fasal yeeku yàbbi ne nag booy xool bridge boobu yóbbee na lu tolloo ci 500 ci ay doomu aadama pour ñu am ab xëy boo xam ne xëy boole des nañ ci mooñ pour wet seen ab ñaq ut loo xam ne dinañ ko wang dugal seen ab gafaga. Naka noonu sax moom jëwriñ bi àdduna ne xëy na bridge boobu tamit dina gën a ñoŋal wàllum dem ak dikk bi, naka noonu dina may koom askan wi nga xam ne ñoo nekkee foofu ci Basse ak li ko wër. Lañ ca mën a déggee njën mi ci ay bés bi ñu génn, moom nag ngénti na ab bridge foofu ca tund ba Basse, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal, muy uyoo ci Foroyaa Newspaper. Beneen xibaar boo xam ne moom lay seeti ci fànn bi réew mi, ca nag la aju ci Rohey Malick Lowe, moom ak kuréel bile buy uyoo ci Women and Girls Empowerment, ñoom nag ñoo jóg demoon foofu ci dëkk ba Alla Tentu, Alla Tentu Goli. Jàppale ne coono gu jéggi dayo moom la nekkoon di jànkuwanteel ci wàllum ndox. Ndaxte jamono boobu pour ñooñu am ndox boo xam ne waris dañ koy war a mën a jëfandikoo pour ñu dugal ko seen biir mbaq yi, moo rawoon taw bu góor. Ginnaaw nag mbir yi bañ ko joytoo jébbal ko buur Banjul, moom buur Banjul nag ci la taxaw temm def kéem tolluwaay kattanam pour saafara woowule jafe-jafe foofu ca Alla Tentu. Naam sax buur Banjul kàddu yi nga xam ne biral na ko ci moomu leen ndaje mi nga xam ne mu ngi ko doon amal ci juróom-ñeenteeli fan yi ndiki ni samedi bi ñu weesu, jàpp na sax ne lii commencement la, waaye nag moom xam na jafe-jafe yi nga xam ne waa Alla Tentu ña ngi koy jànkuwanteel te des na ci taxaw temm def ci kéem tolluwaay kattanam pour saafara woowule mbir. Waaye nag lañ ca mën a déggee, dëkk boole di Alla Tentu, ndox ab ndox moo xam daal nekkoon na fa akum jafe-jafe jamono bi, loolu nag akum histoire la fa, loolu la ko wundu. Ginnaaw nag buur Banjul bam ci taxawee temm indi ci akum saafara, comme na ko yéenekaay wi xëyee fasal. Bu ñu bàyyi ko ci foofu ci Alla Tentu, ñu xuusi sa leneen, xooli kàddu moom Moustapha Carayol. Moustapha Carayol moomu jàppale ne former chairman of the Independent Electoral Commission, mooy kuréel bañ dénk lépp loo xam ne aju na ci fànn ba sànni carte fii ci mim réew. Tey dafa biral ay kàddum jëmale ko ci Alieu Momar Njie. Lam addu sax jëmal ci Alieu Momar Njie mooy nag dafa war a jébbal ay ndombal tànkam. Yile kaddu mu ngi ko doon biral ginnaaw nag laaj ak tontu ba mu doon dox diggante moom ak Pa Nderry Touray bu Star FM. Yéenekaay bi nag di uyoo ci Standard Newspaper, fa lañ ko taatane. Ginnaaw nag Carayol lam addu ci ay kàddu ne booy xool Alieu Momar Njie jamono bi, ay atam ak dooleem ak xam-xamam ak kàttanam may tut ko pour mu war a jiite kuréel boo xam ne ñooy seetu lépp lu aju ci mbiram sànnim karta fii ci réewum Gambie. Te moom nag la mu nekk di sàkku ci Alieu Momar Njie mooy na gën a jébbal ay ndombal tànkam. Naam sax Carayol wax na ne Alieu Momar Njie booy xayma at yi nga xam ne moom la làq ci jamono bi, làq na lu tolloo ci 80 at ak juróom-ñaar moom la am, te jàpp na ne kooku ab kattanam may tut ko ko pour mu jiite boobule kuréel. Ginnaaw sax moom birale yile kaddu, ci lañ ko laajte ne ko ndax da nga am ab xaar ma Yàlla boo xam ne yaa ngi ko amal Alieu Momar Njie. Waaye nag lam biral moom Moustapha Carayol, moom nag àdduna ne amul benn xaar ma Yàlla wala amul dara loo xam ne mu ngi ko dencal la xolam ki nga xam ne daal mooy Alieu Momar Njie. Ndaxte nag moom dafa àdduna ne Alieu Momar Njie jamono ba mu doon dugg IEC, bokk na ci ñoo xam daal ñoo ko dugal ci boobule kuréel. Te jamono bi nag bu nekkee ne dafa dugal nit kooku ci kuréel boobu, yaakaar na nag amul dara loo xam ne daf ko ko dencal la. Naam sax àdduna ne moom biñ ko doon fay 1 million dalasi, dootul demati ci IEC, ndaxte nag ba mu jëbale ay ndombal tànkam ci la bàyyi kuréel boobu. Te jamono bi nag ki nga xam ne moom la nekk di tong-tongal di ko àdduna pour mu jëbal ay ndombal tànkam mooy Alieu Momar Njie mi nga xam ne ci jamono bi moo jiite Independent Electoral Commission, muy kuréel bàyyi seetu lépp lu aju ci fànn ba sànni ba karta. Yooyu kaddu jàpp leen ne du sumay kaddu, du Modou Lamine Sène ko fasal ko ko garal, muy Moustapha Carayol, comme na ko Standard Newspaper dal di birale. Bu ñu bàyyi ko ci boobu la xibaar, ñoo xusaat ci leneen ca nag la aju ci ab kuréel bu tuddee seen bopp Operation No to Coalition, mooy kuréel ba taxaw temm pour nag di tongtongal kuréel bi la di uyoo ci APRC. Jamono bi ñoom sax den àdduna ci ajuma bi nga xam ne moom leen dëgmal si, dinañ amal akum ndaje. Ndaje moom nag fañ koy amal mooy foofu ci diwaanu li nga xam ne daal mooy Kanilai. Te nag ndaje boobu lay jubluwaay ba pour nag gën a tongtongal kuréel boo xam ne jamono bi ñoo dem lëkkaloo ak APRC pour nag ñoom ñu wax leen ne waa APRC ñenn si ñoom ànduñ ci tey, comme nag na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy uyoo ci Standard Newspaper. Ab waay buy uyoo ci Bakary Seybo, moom sax lam biral ci ay kàddum ne Yaakaar na ne ndaje boobu suñ koy am, Yahya Jammeh mooy ko fi faloon, ko fi nekkoon njiitali réew, kooku nag dina jokkoo ak ñoom ci Guinée équatoriale gi nga xam ne ci jamono bi mu fa nekk ab way làqu wala ab tumu ranke. Naam sax dafa àddu ne ñoom toujours dañ dee wax ak Jammeh, moom waa ji la di uyoo ci Bakary Saibou, te Jammeh nag lam leen dee wax mooy na ñi nga xam ne ñu ngi àddu ne moom dafa am ab nangutoo ci diggante APRC ak NPP ci nguur njàpp bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal fii ci même réew. Moom sax Bakary Saibou lam addu mooy Jammeh ñooñu sax nam leen ne dippee mooy nag ay naafeq yi wala nag ay seytaane leen fii ci même réew, comme na ko waa ji birale. Waaye nag lañ ca mën a déggee, Operation No to Coalition, ndekki ni samedi bi ñu weesu wala nag samedi bi nga xam ne moom leen dëgmal si, des nañu nama amal li nga xam ne wala ajuma kundu jégalu ci ajuma bi nga xam ne moom leen dëgmal si, des nañu nama amal li nga xam ne daal mooy mbiram ndaje. Te ndaje boobu yaakaar na ne Jammeh dina fa biral ay kàddu, des nañ koy topp, lépp loo xam ne rusee na fa, des nañ koy yaatal bu toqee suñu nopp. Beneen xibaar ba ñu seeti ci wàllum way takk der yi, jamono bi lu tolloog ci 41 ci ay way takk der ñoo war a amal akum tàggatu. Tàggatu bi nag jàpp leen ne 2 semaine lay war a doon fii ci même réew, comme nag na ko yéenekaay bi xëyee fësal, mooy audio ci Standard Newspaper. Jamono bi nag buñ sukkandikoo ci général Mahmad O Cham, moom mi nga xam ne moo nekk député li nga xam daal mooy Chief of Defence Staff, lam biral ci ay kàddum, dal di ko fasal yee ko yàbbi ne nag lu bañ a yàgg ñoom nag des nañu tàmbali woowu leen ndaje. Te ndaje boobu nag wala nag tàggatu boobu wala loolu boobu, lu tolloog ci 41 ci ay way takk der, ñoom nag dinañ ci bokk fii ci même réew. Te nag loolee laay jubluwaay bi pour gono ñoŋ lépp loo xam ne aju na ci buntu ba kaaraange gi même réew, comme na ko yéen kaay bi xëyee fasal, mooy uyo ci Standard Newspaper. Lañ ci mën a déggee mooy 41 ci ay woy takk der dinañ amal akum tàggatu. Tàggatu bi nag ñaareeli semaine ci akum loolu moom la nay amal foofu ci Gambia Armed Forces Training School, comme na ko Standard Newspaper dal di xaatime. Beneen xibaar boo xam ne moom la ñu seeti ci fànn biir réew mi, ci nag la aju ci finance ministre bi, maanaam daal buntu jorin bañ gàlloo lépp loo xam ne aju na ci wàllum koom ak yaxanal, moom nag ña ngay rafet njott ne ci fukkeeli fan ak juróom-ñett ci weeru octobre wi nga xam ne moom la nekk atum 2021 ci wàññi ba nasaraan, des naa dem foofu noonu ci diwaanu li nga xam ne mooy ca pencam ndawi réew mi, penc mi nga xam ne fa la ñu fas yéene nocc ci lépp loo xam ne dañ ko dee jëmbati réewum Gambie, gën koy naatal ba mu gën a mucc ayib. Loolu la nekk jubluwaay ba pour nag mu wax yan koom-koom yi lañ war a jukki pour war koy dépassé ci atum 2022 ci wàññi ba nasaraan. Jamono bi nag wax nañ ne moom joriñ mi nag des na fa teew ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre pour waajal budget réew mi, maanaam daal dépassé réew mi wi nga xam daal war nañ koy dépassé ci atum 2022, comme na ko yéene kaay bi xëyee fasal, mooy audio ci Foroyaa Newspaper. Mbokk yi, lii moo fi gënoon noon fas ci xibaar yi nga xam ne moo fi jot a rusee ci fànn bi di réew mi. Bu ko defee yéen ngeen teewlu taaxalu bu bàkk bi daano, ñu xos ak yéen seeti loo xam ne tey jii keeti yëglekaay bi mooy BBC xëy na ko dëqiñ ci loo xam ne daal dafa aju ci xibaar yi fànn biti réew yi. Xibaar yi biti réew yi fañ koy njëkkee mooy foofu ci réew Mozambique. Mozambique googule dafa am ab musiba mbaa kumba bañ fa nemmeeku ki nga xam ne daal moom nekkoon na fa ab rebel leader, moom nag dañ faat ab bakkanam, koy uyoo ci Mariona. Mariona moomu sax wane ne ab jàmbaar fakk tëdd loxoon ca moomu la réew. Moom sax depuis atum 2019 ca fi ne yi nga xam ne ña ngi ko doon nemmeeku ci réew moole di Mozambique, bokkoon na ci ñoo xam ne ña ngi si daan taxaw, waaye nag moom dañ ko faat, dafa dëddu aduna. Te nag waa ji dëddu adunaam indi na akum njàqate goo xam ne ñeel na ña boppoon ci ginnaawam ñoo xam ne nekkoon neen ay way takk der, comme nag na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy uyoo ci BBC. Beneen xibaar ci biti réew, ci Tunisia. Tunisia nag gis nañ ne seen président bi mooy Kais, ab kuréel boo xam ne kuréel boolee ñoom nag ñoo war a jiite liggéey ba ca dëkk ba Tunisia. Ginnaaw nag ci ay bés bi ñu génn, kayit Dafa footballoon kàjji dàq sànni ci biti ñi nga xam daal ñoo ko toogaloon ca pencam ndawi réew moolee, comme nag ne ko BBC fasale. Waaye jamono bi ñoom nekk di tabbu ginnaaw nag prime ministre bi di uyo ci Njalla Bulden àdduna loolu tolloo ci juróom ci ay jigéen ñoom la jëlagum jox leen ay place yoo xam ne place yooyu noonu ay borom ndombal tànk ñoo ko war a yilif ca dëkk boole di Tunisia. Tunisia jàpp leen ne ci ay bés yële ñu génn, seen président bi di Kais Saied dafa dàqoon ñëpp ñoo xam ne daal leen nekkoon foofu ci néegi tànneef yi, te nag lam ñaaw njot ci ñoom mooy ñooñu ña ngay gën a ndërmelul ca nag la aju ci fànn ba liggéey moomu la réew. Bu ma sukkandiku ci yéen kaa bi lam xëy tataana mooy uyo ca BBC. BBC nag tey ji nag lañ fasal mooy nag am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi leen ay tabb te ëpp doole gi ñun nag ay jigéen la, comme na ko yéene kaay bi xëyee fasal. Kon mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci xibaar yi fànn biir réew mi ak xibaar yi biti réew yi. Seen mbokk Modou Lamine Sène moo nekkoon ci adukaay bi. Ñu jaajëf leen ci kóolute ak safo bi nga xam ne saa su nekk yéen a ñu koy toppal fii ci Jamono TV. Bu leen fàtte pour subscribe wala ngeen abonné ci YouTube channel bi. Bu ko defee bépp xibaar boo xam ne tukkee ko na fii ci biir réew mi ak biti réew, dees naa mën a toq seen biir nopp yi. Kon lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci bile jotaay otom xibaar. Di ñaanal ña feebar tëdd loolu lopitaan, yéen leen Yàlla saafara ci anam ak wér. Ña caabi fiti ginnaaw, yéen leen fa Yàlla génnee. Lépp li waaye di yëngatu ci kër kër yi, loolu yéen la ko Yàlla may. Bu la Yàlla may loolee, yéen ci barke tab Yàlla bi. Yàlla xam na jàmm, kum jàmmal nga xam jàmm. Jàmm ju ñu xëyee yeneen ko xëndoo dal di ko faranoo. Dox leen di daje ba ëllëg ak jàmm. Jërë ngeen jëf, wasalaam.